Va?
Ça va et toi?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ça va.
Mais woo naa la ba sonn.
Ah?
Woo naa la ba sonn.
Billaay, dama doon duul fii tuuti, ma chérie.
Man bis man dama am problème.
Waa, lu xew?
Problème bi nag, c'est une longue histoire. Dama bëgg nga déglu attentivement. Waaw. Sama yaay dafa gaañu woon.
Waaw.
Kër famille laay. Sama yaay gaañu, mais dafa sama papa da ko sonaloon nag, comprendre nga.
Non, mon amour, maa la raw.
Sama papa da ko doon dóor suñu kanam, di ko sonal ba mu am cardiaque, comprendre nga.
Sa yaay, waaw.
Même jour bu muy sukuraat sax, sama papa da ko doon dóor dóor yi metti.
Pardon?
Même jour bu muy sukuraat sama yaay, sama papa da ko doon dóor dóor yi metti. Boobu maa ngi am 17 ans. Maa ngi yore tamit ay aussi ñaari rakk yoo xam te ne par 3 ans lañu magante.
Attends, attends, ma chérie, parce que li ngay wax nii dafa grave. Yow, sa papa day dóor sa yaay ci seen kanam, yéen ñii ñëpp, yéen doom yi?
Vraiment, billaay.
Te dóor na ko ba jour bu muy sukuraat. Xanaa gisul woon ne da doon sukuraat?
Da doon sukuraat kay, moom xam na ne da doon sukuraat parce que sama yaay dafa amoon cardiaque. Léegi nag moom dafa nekk mooy pas yu tàng xol yooyu noonu, xam ne tout le temps moom ak dafa agressif daal.
Waa, agressif ba koy sukuraat nga koy dóor?
Je te jure, wallahi.
Attends, dafa tëdd ci lal bi noonu di sukuraat, di def comme kuy dee lu muy def.
Xam nga ñun.
Mu ñëw di.
Xam nga ñun kër kii nañ nekkoon, mooy kër yu ndaw.
Dindil haut-parleur bi, s'il te plaît, wala écouteur yi, ma chérie, ñu ngi lay dégg fu sori, s'il te plaît.
D'accord. Xam nga ñun kër yu ndaw lañ nekkoon, dañuy obligé dañuy nekk en famille si benn néeg.
Waaw.
Sama papa ak sama yaay ak sama ay ñaari rakk, comprendre nga.
Waaw.
Léegi nag ñu dañuy obligé di fanaan si salle bi, sama papa, sama yaay di fanaan si néeg bi, mais si néeg bi dafa amoon porte boo xam ne dafa ngande tellement rideau kese moo ñuy séparé.
Waaw.
Léegi nag sama yaay jour dafa wàcc di sukuraat si ñun, wàcc si man ak samay rakk, naan di jooy, naan baaleen ma ak, comprendre nga. Sama papa bu yuuxoo rek mu ne ko nangamal taanam ndeyam noppi, damaa war a liggéeyi suba, comprendre nga. Léegi nag 7 heures mu jot, sama papa daal di taal otoom dem liggéeyi, bàyyi ñu ak dara, ak argent de poche wala dara. Man mu ubbi sama armoire yaay, te sama yaay boobu mu ngi sonn, cardiaque baa ngi koy sonal. Mu ubbi armoire am, wut foofu noonu xaalis, dem jaaga jaayaat ak moom ba hôpital Fann.
Waaw.
Léegi ba mu yaa hôpital Fann, léegi nag ñu ñëw indi ma ay ordonnance, ne ma damaa war a jënd ordonnance bi lii ak lii. Léegi nag man ma toogaat tuuti, ñu ñëwaat ne ma indi ordonnance bi, parce que boobu sama yaay gaañu na. Su ne ma laaj am sa papa, mais ne dafa liggéey. Ñu laaj ma numéro, ma joxe numéro, ñu daal di koy woo, ñu daal di koy jox ko, bi daal di ñibbisi. Même pas 40 jours de décès, sama papa takk benn jabar américaine. Koo xam te ne Amérique dëkk, déggul sax français, anglais lay làkk. Léegi bi mu ko takkee, même pas 40 jours, sama papa génn ñu si néeg bi, parce que ñun dañoo nekkoon en famille si benn néeg, te dafa am jabar bu bees, fi ñuy obligé génn ñu si néeg bi, luwee ñu feneen. Mais d'après boobu di depuis xale bi nekkee xale ba léegi, ñun xamuñu maanaam wax bu neex suñu papa wala cadeau wala dara, di jàpp di ngi dóor, te ak corde lañu doon dóore. Léegi nag bu ñu dóoree ba ñu sonn, léegi nag man moment boobu noonu maa ngi perturbé benn, sama yaay gaañu na, moom takk na benn jabar, génn nañu suñu néeg. Ba pare moom chaque instant moom dafa ñëw du ñu dóor, même bu ñu defee loo xam dafa ndaw sax wala ñu génn tuuti egg suñu ay xarit, bu ñëwee gisuñu fenn fu ñu teg sax, dafa jàpp dañu dóor daal, sonal ñu torop. Léegi man ma obligé daal di génn. Bu ma génnee kër gi, ma daal di fàkk, comprendre nga. Léegi bi ma fàkkee, may waxal sama benn xarit boo xam te ne sama ami d'enfance la bu yàgg, man musique laay def. Comprendre nga. Léegi nag sama xarit boobu tamit, moom tamit artiste la.
Waaw.
Léegi nag mu ne ma: yow dama laa gëj a gis, la moo tax nekkatoo si affaire bi, gis gëj naa laa gis, la moo sa problème? Ma ne ko man de actuellement damaa nekk si problème parce que dama sonn, expliqué ko gars bi nu mu demee.
Merci.
Mu ne ma ah, comme que loolu la, kaay dem AEMO, droit de l'enfant. Léegi bu ñu demee droit de l'enfant, mu boole ma ak yaayam. Léegi nag bu ma boolee ak yaayam, ñu dem droit de l'enfant, ñu yéeg di wàcc, ñu convoqué sama papa. Ñu ne ko kii sa doom la, ak nu mu mën si mel sa doom la, bul ko sànni, ko jigéen la. Léegi nag sama papa mu accepté pour ñu dem. Léegi nag jour bu ñu ñibbi, sama papa yóbbu ma gendarmerie. Mu sosal ma foofu ne man damay tux, damay saaki, damay cagatu. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag waa gendarmerie daal di may defal test, xool ma, woo docteur, ñu xool que dama vierge. Amuma benn loo xamante ne man benn signe boo xamante ne maa ngi naan alcool wala maa ngi tux wala maa ngi cagatu.
Ok.
Bàyyi doom bi mu dem ñibbi.
Merci sama.
Léegi nag bu may dem ñibbi, sama papa si au taxi bi, mook benn sëram. Mu jàpp ma di ma dóor dóor yi metti taxi bi. Léegi nag man xam naa ne fii suma naate damay dee. Ma xëyaat daal di demaat kër googu noonu ñu ma yóbbu woon ay moom droit de l'enfant. Ma expliqué leen ko nekk démb bu ñu demee woon di pour ñibbi. Yóbbu ñu pour ñibbi, dañu maa yóbbu woon gendarmerie pour ñu tëj ma. Mooy fi ñu tëj xale yi jigéen yu ndaw yi. Mineurs yi, xaw fàtt naa nu ñu koy woowee police boobu noonu.
Prison boobu.
Prison nan lañ koy waxatee sax?
Tur bi dama koo fàtte sax. Léegi bu ñu yóbbu
Dinañ ko bind léegi. Non, pas foyer des jeunes, du foyer des jeunes de. Forbe.
Waa, Forbe, kii Forbe.
Forbe la tudd xam.
Waa, foofu la tudd, waa. Noonu la tudd, waa.
Ok, wax nañ ko tim topp kaa rek luy loolu ñëwal.
Léegi nag bu ma yóbbu ma foofu, léegi nag ba ma ñibbee, may leen man moom wax dëgg fa Yàlla, man mënut ma ñibbi sama papa. Parce que moom amul temps pour ñun. Moom leen moo ko yitteel pour mu tukki États-Unis.
C'est ça.
Yaa ngi comprendre? Moom pour mu tukki rek moom moo ko yitteel. Parce que mu ngi def le tout pour mu takk beneen jabar.
C'est ça.
Waaw, ma ne ko man instant bi damaa sonn, man dama lépp lu ma mën mooy maanaam daw ko, parce que mënuma dëkk ak moom. Tellement ñun ay doomu jigéen rek la am. Moom mënul comprendre ñun ay jigéen lañ, même suñu yaay bu gaañu am na ay fautes yoo xam te ne mën nañ ko def doonte ay nit lañ, mais ak communication. Mais moom du communiquer, lépp lu ma xam dóor la. Léegi mu daal ñuy jël, ma ne man du ma ñibbi waat si moom. Léegi nag xale bu góor boobu noonu moom mu ngi woon ak yaayam foofu, mu ne comme que ñun duñu du ma ñibbi, kon day obligé mu takk ma parce que moom yàgg na maa bëgg. Léegi nag mu ne yaayam dafa may takk genre yooyu noonu, yaayam ne kii yéen ay xale ngeen. Ki 17 ans la, entre guillemets xale bu ndaw nga mus a liggéey boo xamante ne mën nga koo téewee. Léegi nag man ma ne ko man ak lu mu mënti am, man yàgg naa dund si souffrance. Man du xaalis moo tax may sëy ak yow. Bu fekkee da maa bëgg rek, man bëggee bi may woon rek man doy na ma, parce que man maanaam man amul bu nit jox ma amul. Day comme man mënuma gis nit koo xam te daf may bëgg tellement comme yow ni nga ma bëggee nii.
Ndeysaan.
Léegi dama bu fekkee dama bëgg a takk, man pare naa pour que ma sëyal la. Yaa ngi comprendre? Léegi man nag bu ma commencé sëy ak moom, sëy nañu ba am doom. Mais xale bu góor aussi dafa commencé woon jaar ay tànk. Léegi man sëy naa ba am naa ba moom ba am 9 mois.
Dafa commencé woon di lan?
Di dëng tànk, maanaam di indi yeneen tànk, ay tànk bukki commencé changer.
Di cuubu daal, ok.
Waaw kay. Léegi nag man ëmb naa doomam ba am 9 mois. Ñu boobu nag saa yu meree du xam lu maanaam du dóor ma comme Répète.
Moom it day dóore.
Waaw, comme sama histoire se répète daal, maag sama pap, moom sama pap ñu maag sama pap ñu dundee moom noonu laa la commencé dundee ak moom lu ko raw sax.
Ci Yàlla suñu borom.
Léegi nag xale bu góor bi bu meree jàpp ma dóor ma ñu bëgg a dee, mu ëmb doomam ba mu am 9 mois, mu toog sama kaw bi ba biir bi ba ndox bi di écoulé, ndox bi di écoulé ba sama biir bi bu ñu xëyee, bu mu xëyee sama biir bi di met di arrêté, parce que boobu musuma xam li accouchement, musuma accouché. Léegi nag ma daal di dem hôpital.
Mu toog ci sa biir bi ni mu rëyee noonu.
Billaahi, ndox sama kaw biir dama xoj tellement dafa meroon, xaw ma, je comprenais pas. Léegi nag après ma daal di jóg daal di dem hôpital. Bu ma demee hôpital, ñu bind ma écho urgent, ma dem fay 25 000 def écho. Ma ñëw, ñu ne ma xale bi dafa dee si biir bi. Léegi bu mu dee, xale bi dafa dee si biir bi, ñu déclenché ma, xale bi génn, moom mu ñëw, ñu jooy, mu baalu ma ak ñu nekkaat si jàmm. Léegi après ñu continuer di sëy. Yaa ngi comprendre? Léegi nag bu mu continuer di sëy, même pas 2 ans ma jëlaat grossesse. Léegi nag am naa doom bu jigéen, mais grossesse boobu noonu chaque jour problème la, parce que man xaw ma suñuy sëy bi maanaam ni ñu ko takkee takk bu gaaw, je comprenais, xaw ma nag lu mu amul ñaan la wala dara, parce que man dem naa ba commencé wax ni lii dafa am cat wala dara. Léegi nag mu commencé di sëy ak moom, di sëy ak moom ba am doom bu jigéen. Même bu ma amee ëmbee woo sama doom bi sax, da doon xuloo ak man, di ma dóor, di dindi sama bañ, li nekk dina na ko si man. Comprendre nga? Ma sonn trop si sëy bi. Léegi ba ma demee ba après un jour sama doom bi am ay carie dentaire, ma jël xale bi daal di koy brosse, ma koy brosse, xale bi di yuuxu. Ma xalaat ne kii gis nekku sama pat bi ma koy brosse mooy lekk bëñam yi. Xaaral ma yónni rakkam bi, ma ne ko dama pharmacie ba nga laajte ko patu xale ñaata lay jar. Bu ñëwee mën ma jënd ko, parce que am na xaalis boo xam ne dama ko doon la jëlee fi, parce que ma benn xarit da doon takk. Yor naa fii ne xaalis boo xam te ne mën naa koo jëndal pat avant que may ut ay hôtesse, n'importe quoi. Parce que xale bi mooy priorité.
C'est ça.
Léegi nag ma yónnee xale bi, xale bi ñëwul. Léegi nag comme timis mi ngi waa jot, maa ngi war a sang sama doom parce que dafa tilim, dafa tilim.
Like woo leen de.
Ma ne xaaral ma sang ko balaa timis di jot. Léegi nag dama dem ba di ko jël brosse bi rek, xale bi dafa ragal brosse rek, ma daw daay naxu si ay tànk papaam. Ne papaam ne ma kii la lay jooy? Ma ne ko dama kaa bëgg a brosse, damaa bëgg mu sangu, parce que mango ba mu lekk léegi mooy métti bëñam yi. Kari yi mooy metti. Maa kaa bëgg a brosse balaa muy gën a jooy. Mu ne ma non, la nga dem sangu nga daal di koy bàyyi. Ma ne ko non, bàyyi ma forcé ko léegi rek, moo gën muy sangu timis wala muy sangu après timis, parce que fii dafa am ay rab yooyu noonu. Fii dafa maanaam nu mu mel la. Nit ñaa ngi daanu fi ay rab, bëgguma maanaam mu jël ay feebar yooyu noonu. Bàyyi rek mu sangu avant timis bi, après ma daal di koy boot. Bu jooyee ba sonn, man dinaa ko boot, comprendre nga? Rek mu daal di ñëw commencé mu yuux si kanamu nit ñi, mu dugg si néeg, ma ne ko diw, ma ne ko ngir Yàlla wala suuli, boo amatee loo may wax, man nangu naa lépp si àdduna, mais bàyyi di ma yuux si kanamu nit. Boo amatee loo may wax, mais mu duggee si néeg bi saaga ma ndey, dóor ma, def ma loola neex, mais bu ma bëgguma nga may
Mais bu ma humilier ci nit ñi.
Waaw, rek mu toog sama kaw ba ak Seydina Mohamed, Jàpp sama côté bët bi, jàpp ko di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba affaire bi neewee. Léegi man comme man yàgg naa yuuxu, kenn déggu ma, yàgg naa wax, ñu ne ma non, dangaa bëgg taxawaalu moo tax, dangaa bëgg continuer sa musique moo tax bëggoo sëy, toogal nga muñ. Léegi bu ma jël affaire bi daal koy dugg si internet bi, sama mbokk yi commencé di si dugg, comprendre nga? Ku nekk naan man tasal tasal, mérité woo gaa bi, mérité woo gaa bi. Léegi nag man sa laa xëyee, ma ñaan ko baat, ma ne ko damay may baat, comprendre nga?
Waaw.
Ñu ne ma comme que dangay may, dañ lay may baat, dangay génn kër gi, dangay bàyyi sa doom bi fii. Mais nag man mënuma bàyyi sama doom ginnaaw ak nu man man même bu dee sax damay génn di fanaan si mbedd bi sax, wala man damay génn sax man di wala amul lu ma lekk, ma jël benn miski bi fi dërëm jox ko ñaari doom yi, daal di lekk li si des, wala ma jox ko lépp toog, moom ko gënal.
Xol baa ngi dagg.
Man du ma bàyyi doom ginnaaw parce que li ma dund, sama yaay dafa ma woon ginnaaw moo tax ma dund ko. Yaa ngi comprendre?
Waaw. Merci Queen, Mon bébé, merci.
Allô?
Waaw, ma yow rek la ñuy dégg, ma chérie.
Allo?
Ñu ngi lay dégg. Allo?
Allo, may bes?
Oui. Ma chérie, yow rek la ñuy déglu. Allo? Ii. Allo? Je sais pas, pourtant mu ngi nii de, demul. Allo? C'est dommage hein, parce que duñu am suite bi. Xaaral ma xool, ma woowaat ko ba xam est-ce que du moom mooy woote nii. Allo? Allo?
Allo, waaw, may bes, yaa may dégg?
Yow yaa coupé léegi.
Waaw, man la, maa
Waaw, ok, vas-y ma chérie, waaw.
Léegi ma ne sama doom bi dama koy téye, mënuma koo bàyyi ginnaaw, foo ma nekk ak moom parce que c'est la seule famille qui me reste. Léegi bi ma génne, man sama famille fu ma dem ñu naan ma non. Ñu naan ma non. Léegi nag ma daal di dem accepté loolu nag sama doom. Léegi bi ma demee.
Nga daal di accepté lan noonu?
ñu nekk Ma daal di accepté dem gisante ak moom.
Ah waaw.
Léegi ba ma demee gisante ak moom, mu ne ma damaa bëgg maanaam ñu nekkaat, ñu bàyyi lépp mu sedd. Man bu dee dóor yi ma lay dóor wala dara, xam nga ne tayu moo ko, xam nga boo nekkee jeune nga amoon carrière, sa carrière retard, nga nekk xale, yoroo liggéey, yoroo lii, avec ça loolu xam nga da koy métti genre parce que gis na morom yëpp mu ngi koy raw. Comprendre nga, di ma jéem a convaincre daal. Léegi man tam ma daal nekkaat ak moom jour boobu noonu, ma ne ko man mënu ma nekkati ak yow parce que maanaam yow si jant sikki nañu, mais day yem fii parce que yow amatuma si yow confiance. Li nga ma wonoon ak li nga tax nga takk ma ba ma li nga ma wonoon ba ma dugg si yow ak li nga doxalee nii, c'est diamétralement opposé. Donc man mënutuma nekk ak yow. Si laa ñëwaat fii ni continuer di liggéey mi daan sama kër xarit bi, yaam dama fay chaque fin du mois. Yaa ngi comprendre? Naka tamit li ma toog fii yëpp nga xam ne ëmb naa sama doomu jëkkër. Yaa ngi comprendre? Léegi nag man le fait que ma yëg ëmb bi, ma woo ko rek ne ko man de damaa mujjee jël grossesse depuis may génn foofu noonu.
Waaw.
Léegi mu ne ma ah, damaa bëgg nga avorter parce que instant bi pareewu ma assumer beneen doom. Ma ne ko yow pareewu ba assumer beneen doom? Mu ne ma waa. Ma ne ko ok, donte yow même boo ko accepté wul, musuñoo yor d'ailleurs, parce que man depuis ma takkee ba léegi maa yore sama bopp, maa yor sama doom bii nii. Donc kon boo ko accepté wul amul problème. Léegi may bis man xam nga la ma sama problème instant bii nii.
Déedéet.
Yàlla dafa dogal mu daay dajeeg benn góor boo xam ne dafa baax trop sax, am na xaalis, ñu ngi koy way fu nekk, te dama koy expliquer sama problème, mu am sama yërmande. Léegi nag moom nee na comme que dama nekk sama kër xarit, instant daf may embauché, may liggéey si moom. May liggéey bu mais chaque fin du mois daf may fay salaire, même bu ma liggéey sax daf may fay salaire chaque fin du mois. Mu wutal ma fu mu nekk. Ndaari yore sama doom, mu ne ma bu ma avorté naa téye sama doom. Comprendre nga? Donte man di ma dund ak góor bee ne ba mu wonoon ma loolu ba mu dugg si moom. Instant yi man xaw man kii ndax damaa war a dugg si moom, je comprends pas, te kii am na jabar. Am na jabar, mais nee na dafa bëgg jàppale da yàlla tax, nee na xool si benn intérêt. Dafa bëgg jàppale, dama jox chaque jour sa salaire chaque fin de mois, utal ma néeg, defal ma ko ba ma baax, ma continuer dund sama dund. Mais bu bëggee damaa bëgg tukki sax, mu defal ma sama papier, ma daay dem Canada. Continuer dund sama dund parce que il est temps ma defal sama àdduna. Léegi man instant bii nii man loolu moo ma confuse loo, ma ne xaaral ma woo la parce que xaw ma damaa war def choix ban laa war a def, parce que bu ma defaat erreur, parce que erreur yi ma def sama àdduna dafa tellement xam naa dafa bari.
Ma chérie, Ci dama bëgg a xam yow ci lan ngay dute noonu, ci lan ak lan.
dugg nii rek erreur. Maanaam xale bu góor bii nii Bëgg maa jël may liggéey ak moom. Chaque fin de mois mu fay ma salaire. Même nee na bu fekkee mënu ma liggéey, damay toog kese. Chaque fin de mois dina ma fay sama xaalis. Ba pare mu ne ma daf may utal liggéey, daf may utal néeg. Comprendre nga, sama kër xarit laa nekk, daf may utal néeg. Chaque fin de mois mu koy fay, defaral ma néeg bi, lépp lu ma bëgg, lépp lu ma bëgg sama àdduna daf ma koy defaral.
Je comprends, ma chérie. Hésitation bi pour ci lan la? Entre sa ex jëkkër ak kii la wala c'est comment? Loolu laa bëgg a xam.
Sama ex jëkkër man dama koo bàyyi, man dama koy bàyyi.
Yow lu waral nga am xel ñaar? Lan moo waral nga am xel ñaar?
Parce que xale yu góor ñi des fois dina la aider, après au fur et à mesure ñu indi chantage, au fur et à mesure ñuy xool ci yow man la, maanaam genre xale yu góor ñi defuñu dara si dara. Ma affaire bi moom ma commencé jaaxal comme li ma yàgg a dégg. Comprendre nga? Dañ ma dégg ñu naan góor moom nu mu la defal moom, après xoolal xaatal di nga ko fay. Loolu man moo tax affaire bi commencé ma jaxase. Te kii moom wax dëgg fa Yàlla lu baax na ma man, am na sama yërmande te am na soxna, am na lépp. Moom am na moom viom casé woon, day dem ay Dubaï, di dem ay Chine, di jënd ay bagages, di jaayaat yooyu noonu yëpp mu ngi koy def. Il est stable. Am na ñetti doom, macha Allah. Mais ne dafa ma bëgg a jàpp da Yàlla parce que man dama ko daf ma yërëm daal. Su ma jot a jaar daf ma yërëm. Léegi man damay laaj may bés man lan laa war a def.
Ok ma chérie, ñaata doom nga am actuellement ni?
Instant benn doom bu jigéen laa am. Ak ëmb bu am 2 mois.
D'accord. Gis nga ma chérie, déjà sa ëmb bi garde ko parce que doom la te si sëy nga ko la soso. Même bu doon dañ la ëmbal sax, garde ko parce que voilà, du inceste du dara. Gis nga sama xarit, c'est vrai que am na yenn góor yoo xamante ne du ñëpp. Heureusement ba ñëpp yemuñu, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër forcément. Mais am na yenn góor yoo xamante ne duñ la defal àdduna ak li ci biir ba pare ëllëg ñu lay taxaw naan la maa la defal lii, maa la defal lee. C'est vrai que ñi koy def ñoo ëpp ñi ko dul def malheureusement. Mais gis nga ma chérie, ku baax ak ku bon Yàlla dong moo ko xam. Liñ naan ku ndóobeen rey sa maam foo seen lu ñuul daw, c'est vrai. Mais parfois aussi foo nga bàyyi Yàlla, bu Yàlla bu defee dara foog nga bàyyi affaire yi di dem naturellement. Gis nga sëy bi bu fekkee du bu baax, peut-être Yàlla dina la ko fànkal, ndaxte Yàlla du la nattu ñaari yoon nag wala ñetti yoon, day métti ci yow. Waxuñu la bul méfier wu, xoolal fi ngay teg sa tànk parce que ci li nga jógee dafa métti. Mais balaa waa ji di la takk, bul tëb rek dugg ci moom mu doon jëkkëru faj meer parce que nobagoo ko. Jëlal sa temps. Bu la nee dalay jëlal appartement, na la jëlal appartement parce que daf lay jàppale. Na la jëlal appartement mu loger la. Voilà, yow tamit bul toog ne yàcc ne yasar rek, déedéet. Bu la mënee utal liggéey, na la 2 mois nga toll, mën nga liggéey ba sa septième mois, bu dee d'ici là tu tiens. Bu la utalee appartement nga dëkk fa. Li gën a métti mooy waaw, Salbutus wax na loo divorcé nga yow ak kële mbello.
May na ma sama baat.
Kon c'est très bien.
May na ma sama baat ba pare.
Ok, merci Salbutus ci question bi. Comme que divorcé nga léegi, bu la utalee appartement, xam nga li métti mooy nga ut non seulement mais aussi nga fay caution. Loolu dafa métti Sénégal, surtout ay 3 mois lañ lay laaj, ay 4 mois, dafay métti ci yow te amoo. Moo tax yow fexeel ba waa ji na la defal loolu yëpp, nga dem dëkk ci biir kër gi. Léegi boo fa dëkkee, ma chérie, bul mës a laalanteeg moom parce que bul fàtte ne da nga ëmb te day salte.
Waaw.
Lum la wax actuellement ci affaire laalante, yow kal ko ci grossesse bi rek. Ne ko xam nga ne yow tamit lii ça se fait pas, c'est pas que bëgguma la jox, neex nga ma et tout ça, mais mënuma ëmb sama doomu ex jëkkër ba pare di tëdd ak yow. May ma ba lii yëpp jàll, après ñu xool. Te man aussi il faut nga comprendre que ne du ma jox góor sama bopp te sëyuma ak moom. Foofu yaa ngi koy wan ne macha Allah jigéen bu respecté sa bopp nga. Jëlal la appartement taxul mu def la caga. Bu dee loolu la rek nañ ko bàyyi. Mais yow tamit da ngay muus balaa ngay defante noonu, na fekk nga am ci loo taxaw lu dëgër ba pare, parce que sinon du day métti ci yow. Nit ki da ngay am stratégie. Instant yi dangaa soxla, yow waa ji danga koo soxla te il faut mu jàppale la, te moom moo la mën a, moom moo taxaw pour jàppale la actuellement nii. Yàlla xam nga duy wàcc directement ne la am lii maa la ko jàppale. Yàlla du def loolu. Wërsëg waaye bu ne Yàlla da koy am ci ku mu koy jaarale ba nga egsi si yow nga téye ko. Jaaykat ku képp ku fiy jaay sax, Yàlla ñëwul jënd sa njaay, nit ñee ñëw jënd te ñooñu Yàllaa leen yabal ci yow. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Kon mu ngi noonu, fii ku ci nekk sa wërsëg dafa jaar ci nit doogay egsi si yow. Yow nag kii la la Yàlla kii moo tax foog nga dem ak moom stratégie ak naxante pour am li nga bëgg. Bis boo demee am ci liggéey bu baax, moom si boppam sax instant yi daf la bëgg nii, nga mën a profité ci moom balaa muy trop tard, mu utal la liggéey bu ko mënee.
Nga nekk ci sa tranquillité, yow ak sa doom ngay nekk fu confortable. Nga ut sa liggéey bu dëgër, nga jàpp ci, mën a fay sa appartement aussi, mën a dundal sa bopp, ma chérie. Foofu yépp yaa ngi woon waa ji ne yow buñ la jàppalee dangay dem. Doo wéeru ci góor. Mu ngi noonu, ma chérie. Boo demee ba jekku nag, ah, nga won ko ne bu fekkee bëgg ngaa sëy ak moom, parce que wan na la ngor, sàmmloo na la sa bopp, jàppale na la ci sàmm googu ngay sàmm sa bopp te dara musul changer, nga may ko chance am sëy ak moom, ma chérie. Ku baax ak ku bon, Yàllaa ko xam. Dañuy dugg ci sëy rek di sabablu, di ñaan aussi mu doon ku baax ki. Kon nag defal loolu, ma chérie, après dina baax. Mais fexeel waa ji moom, sa ex bi, ay doom ak yooyu yëpp, ma chérie, bu ko xool. Kii moom na dem, buy gisanteeg doomam sax, taxawal mu gis ko benn laps de temps, après voilà, mu wokk doxam te dem yoonam. Bul séq ak moom quoi que ce soit, muy esaat sax di delluwaat ak yow, jamais. Voilà, ma chérie, nga defar sa avenir ak sa avenir doom. Sa avenir futur doom boobu di waaj a ñëw aussi.
Waaw, incha Allah, maa ngi dégg naa la bu baax.
Kii nee na rakk yi, yan rakk? Rakk yan? Rakk
Sama rakk yi, sama rakk yi lay wax, sama ñaari rakk yi.
Sa ñaari rakk yi la fa sa yi fi sa yaay bàyyi.
Waaw.
Rakk yi ana ñu?
Kenn ki sama papa da koo génne woon si kër gi. Léegi nag après mu woo ma ne ma di ma woo si guddi gi ba fajar gi, man ma gi yeewu gis samay appel yu bari, ma ne waaw, man kii lan la may woowee nii, lan la ba jàmm? Si laa jënd crédit woo ko, ne ko diw lan la?
Pardon.
Mu ne ma dem su guddi sama papa moo ma génne kër gi parce que neen ndax suma salle de bain bi si sa si ba yaawoo bi laa fanaan nii, parce que maa ngi woon si kii bi, si plage bi fa laa fanaan, dafa maa génn dem su
Man daal seen papa ji bu ma ko mënoon lekk.
Ma ne ko dafa la génne. Ma ne ko demal kër gu
Kii nee na divorce, bu demee laajte, na dem laajte imam, mais foog naa ne divorce comme da nga ëmb, normalement bu ëmb bi tasee, xaw ma bu ëmb bi boo imbee.
Wasinee rek.
Voilà, boo wasinee, merci, moo bi laa doon laa moo ma réeroon. Boo wasinee ci la ëmb bi di acté. Mais instant yi tas am na bu ëmb kii bi, mais laajteel imam mu gën la cee wax dara, parce que loolu dama koo dégg, man wóoruma.
Waaw, laajte naa ba pare.
Ah, kon mu ngi noonu nag. Kon nag voilà, bis boo ëmb bee, boo juree sa doom, divorce bi day daal di acté rek, ñu xam ne yow tu es carrément divorcé fu mu ne nii. Waaw, boo defee sa idda ba sax, bu boobaa day fekk mat na di wala je sais pas. Ah, mu ngi noonu. Mais sa jëkk sa rakk yi, est-ce que mën nga leen accueillir, parce que yow nekkoo sa kër?
Non, sama benn rakk bi instant mu ngi si bàjjenam, sama keneen ki tamit mu ngi si benn sama beneen bàjjen.
Très brave.
Man maa ngi la wax ne même bu dee dinañ di génne, bu leen génn, parce que man ni ma génnee ma génn moo tax ma
C'est ça, ñoom nañu toogagum, ñu muñ rek, ñu supporter sa papa. C'est pas évident ba yow nga am ci loo jàpp, peut-être nga mën leen a jël teg leen sa wet bu soobee Yàlla.
Incha Allah, waaw, loolu laa.
Yal na la Yàlla jàppale, dégg nga. Te xoolal nga jox ñu lële, dégg nga, s'il te plaît, nga andil ñu suite bi.
Suite bi.
Su mënee.
Waaw, incha Allah, may bés. Jërëjëf.
Courage, dégg nga, te muusal nag ba am li nga bëgg, ma chérie. Nit ku ci nekk da ngay xool sa intérêt nga dem ak moom, bul xool ku la juger, dégg nga.
Incha Allah.
Voilà, courage, ma chérie, Aïcha.
Yal na la Yàlla fay vraiment.
Je t'en prie, ma chérie, amiin, ñu bokk lépp, bisous. Ndeysaan. Allô? Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Bien. Man de dama amoon benn problème. C'est que man xaw ma fan laay commencé sax.
Commencé ci commencement bi, dindi sa écouteur yi, ma chérie.
Waaw, c'est que kii laa woon, sama yaay daa gaañu. Après étudiant laa woon, ma daje fi ak benn gaa.
Waaw.
Après si loolu nag mu ëmbal ma. Après mu suy responsabilité am.
Khady Dambal, merci mon bébé.
Léegi maa ngi ci huitième mois, presque neuvième mois. Te musuma def test, te defuma kii nu mu tudd, te defuma visite, defuma écho, defuma dara. Maa ngi fi, amul fu ma jëm et tout. Te xale bi, sama copain bi daa bëggoon ma avorter, ma bañ. Te en ce moment xale bi xaw ma
Bàyyi leen mot français yu rëy yi ngeen di wax, day tëbal live. Tapote leen TikTok, s'il vous plaît, balaa live bi di tëb. Day leen wax yàq ëmb wala ëmb bu tuuru.
Waaw, Loolu la bëggoon, après ma bañ. Si loolu nag mu bàyyi ma. Waaw, mooy loolu. Maa ngi nii en ce moment mënuma delluwaat ci sama pap, sama famille pap et tout. Foofu daa am, dama amoon sama benn problème et tout. Moo tax en ce moment sama yaay daa gaañu. Moom sama yaay moom ma joxoon sama benn tante, ci moom laa nekkoon. Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Waaw, ci moom laa nekkoon. Après si sama tante bi laa nekkoon. Après bi ma ëmbee ba pare, sama tante bi daf maa génne. Waaw, léegi xale bi sax man en ce moment su ma wasinee, xale bi sax mënuma ko garder, xaw ma fu fan laa koy def, xaw ma fu ma jëm ak moom et tout. Loolu mooy sama problème.
Lan moo taxoon nga garder ëmb bi? Merci Babinta.
Bëgguma ko woon yàq.
Lan moo déjà ba ngay séq ak sa copain lu la teree nga sol kawas? Yéen daal, ñaata temps nga génn ak moom avant nga koy jox sa bopp ni?
2 ans.
Kañ nga ko commencé jox sa bopp?
Yàggul, benn yoon xaw ma ñaari yoon, ñaari yoon lañu sekk, après si laa jël am.
Ne woon naa leen, jigéen bu la nee benn wala ñaar, chiffre bu la jigéen jox teg ci zéro. Loolu waxoon naa leen ko te du changer franchement. Gis nga xarit, instant yi moom ay waxu yàq ëmb moom c'est trop tard, 8 mois nga am. Waaw, kon nag xarit, grossesse bi moom danga koy téye, demal nga defi ji visite. Lu la teree def visite? Lu la teree def visite?
Financièrement mooy loolu.
Yéen daal yéen a amul duuli gat te bu ngeen di tiit ñu leen di suuli, waaye yéen yéenay tëdd ak xale yu góor yi ba ñu ëmbal leen. Te Sénégal lii moo fa bëri. Ah, bizarrement Sénégal yii moo fa bëri. Après xoolal ci lii la ñuy ñëw ci panel yi, fu nekk ñu dem ñaanaatu fa, fu nekk ñu dem di fa ñaanaatu. Lu ñàkk xorom a ngi nii. Xanaa yéen amu leen rusukaay? Sérieusement, yow yaay dem nga xool ne sa copain bii, yéen xanaa nit booy dem di jox sa bopp nit, man ñàkk valoriser gi xale jigéen ñi ñàkk valoriser seen taat yi daf maa yéem. Seen taat yi dafa cher ngir Yàlla ak yonent bi. Taat taat rek di góor tiim ko et dem ci ba bien. Xarit, nga raxas ba mu set, xeeñal neex, wat ba mu bien, niinal ko ba mu niin. Yow boo ko tëjee rek, ku doomaraame nga koy jox, ku xaje nga koy jox, koo xamante ne moom si boppam bu tiitoon waa këram ñoom ñëpp la ñuy suulaale, tellement que yoruñu dara. Buñ doon tiit, moom buy tiit, waxuma la waa këram de, mais moom buy tiit ñuy suuli waa këram yépp ci benn benn kàmb. Sérieusement, tellement que yoruñu. Yow nga teg lool sa bët, yow daal subaak ngoon, guddeeg bëccëg, yow nga mel ni caga, nga def sa bopp caga. Xale bu góor bi tëddee la ba nga froissé. Ay waay, boo ngeen demee ba mënu leen téye seen bopp, jox leen ko ko am valeur, jox leen seen taat yi, valoriser leen seen taat yi ngir Yàlla ak yonent bi. Ay waay, picc, xoolal ma jëf ju yëfu clown yi. Kii ëmbal na ko ba pare, gis nga yàqal mu ne ko, te bu ko yàqoo nit nii lay continuer di tëdd ak moom. Ñaari ëmb yu ñu yàq, ñetti ëmb ñu yàq, mu dem ba moom butitu njurukaayam mujj koo ne j'en ai assez. Daa mel ni nga xeeb.